Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kilifa gi muy xalifa bi Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahima Niass pour wax nit ñi ne nguur gi comme ñoom ñoo saytu mbir mi di def lépp luñ man, lépp loo xam ne gis nañ ne mooy musal doomu aadama yi, suñu ko waxee fokk ñu d'accord ci ak ñoom.
Dëgg la.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne jullit bi gën a tuuti ci jullit ñi moo ëpp kaaba gale te Yàlla orma, moom la Yàlla gën a fonk ci kaaba gi. Su fekkee ne benn jullit rek moo ëppal Yàlla kaaba gi, kon rawatina dundi ay jullit ñu bari. Dundi jullit ñi nag dañ ko war a sàmm waxtu fu nekk.
Dëgg la.
Mësu ñoo wax ne dañuy tëju julli wala duñ julli tey wala duñ julli àjjuma. Yàlla indi doon benn sabab buñ ko war a defee. Jumaa ji moom taxawee ba léegi ci sunna la taxaw ak topp li nga xam ne ci la yonent bi nekkoon. Kon bis buñ demee ba gis ne lii mën naa indi ay lor yoo xam ne ay bakkan danañ ci loru, su boobaa duñ tere nit ñi ne dañuy bàyyi julli de, waaye ni julli ci seen néeg yi lañ leen wax.
Dëgg la.
Danañ julli farata bi ñeenti rakka ba ngant lii nga xam ne moom la Yàlla indi bu dajee bi xaw a jafe, bis bu ko Yàlla yëkkatee ñu delluwaat ci li nekkoon. Waaw, amul nag lu ñuy wax bàyyi julli googu mu julli woon 68 ak bii nii du benn.
Dëgg la.
Waaye su fekkoon ne 68 mbas moo ko waraloon ak ay feebar, ak ñu ne bu nit ñi jaxasoo dañuy wàllante mu indi ay dee ci biir nit ñi, kon du ko def mukk.
Dëgg la.
Bàyyi bosam leneen moo ko waraloon, te ñi xam-xam nañ loolu, buñ jaxasee yoo xam ne bokkul.
Dëgg la.
Waaw, te ñun ci ay masala yu leer lañ taxaw yoo xam ne ci yonent bi la jógee ak ci saxaaba bi, te lépp loo xam ne ci yonent bi la jógee Yàlla moo ñu wax ne nañ ko topp moom Yàlla te topp yonent bi.
Dëgg la.
Moo ñu wax ne itam ku topp yonent bi topp nga Yàlla. Moo wax itam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne saxaaba mi comme ay biddiw lañ, ku ngeen ci roy rek jub ngeen.
Dëgg la.
Te am nañu ko def ci saxaaba yi, te sabab bi bi ko waraloon mooy bii rek, mbas boo xam ne dafa amoon ñu dem ba ragal nit ñi jaxasoo di wàllante di lorante, ñoo xam ne ku nekk ne julli ci néegam. Fi mu nekk nii ñu baree bari ci réew arab yi tëj nañ jàkka yi, nit ñi seen kër yi lañuy julli, seen néeg yi lañuy julli ngir musiba bi jeex.
Dëgg la.
Moo gën ñu bàyyi ko muy law di lor ñoo xam ne seen yoon nekku ci.
Dëgg la.
Julli goo xam ne mën nga dem seen néeg julli ko, Yàlla dana la ko nangul te dana la jàppal ne ajuma nga julli. Ndax yonent bi ne ne képp ku ci jëf benn yëf, jamono ñëw mënoo ko, danañ la ko bindal ne yaa ngi koy def comme ba nga ko mënee.
Dëgg la.
Waaw, yii yëpp nag ku ci dëgg mën ngaa wax ne nit ñi nañ taxaw ba Yàlla bi yëkkatee mbas mi. Yàlla na ko Yàlla yëkkatee ci Sénégal ak ci réew jullit ñi ak ci réew àddina bi yëpp.
Amiin amiin. Amiin.
Te Yàlla buñ gisati itam lu mel nii.
Amiin.
Te lépp nag ci nit ñi rek la jógee.
Dëgg la.
Ndax yonent bi waxoon na bu yàgg, xadis bi jàng naa ko ci tabaski bi, juróom juróom ñooy fayam. Am na ci benn boo xam ne dafa wax ne bis bu nit ñi dëddoo Yàlla di ko moy nu mu leen neexee, Yàlla indi leen ay feebar ak ay musiba yoo xam ne duñ xam lu koy faj te duñ xam lan la.
Dëgg la.
Kon nag yu mel nii bu amee nañ dellu ci Yàlla, nangul ko, tuubal ko, su ko defee mu xeet li ñu.
Dëgg la.
Bàyyi jàngale ne lépp. Julli gi ñuy wax julli nandalu ci bu tawut bu jafee, bàyyi def na ko fii.
Waaw.
Mosuma ci Sénégal ku ko def, waaye bàyyi julli na ko fii ci suma kanam man 1971. Julli na ko doomu taw bi moo yéex a ñëw.
Waaw.
Ñu jàng ay kaamil tawlu tawut, ñu génn ay sarax tawut. Bàyyi dem julli julli googu ci jullikaay bi, benn yoon la ko fi julli, man ma fekke ko. Gannaaw loolu amatul sabab bu war a tax mu def ko, moo tax defaatu ko.
Defaatu ko, dëgg la.
Waaw, l'islam nag noonu rek la tëddee. Waaw, te yonent bi Yàlla daf ko wax ne ko yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Yàlla dafa jublu pour yombalal leen waaye jublu pour jafel leen. Yonent bi ci boppam moo wax ne yassiru wala tu'assiru wa bashiru wala tunaffiru. Jafeel nag ak xatal ci xam-xam bu xat rek moo koy waral.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye ku sa xam-xam yaatu doo xatal dara, doo jafeel dara.
Wallaahi wallaahi.
Waaw, yal nañu Yàlla dimbaleel boppam.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yal na Yàlla ak yëkkati ñu tiis wi ba nga xam ne danañ ko fàtte.
Amiin. Amiin.
Yàlla buñ ci loru, Yàlla buñ ci am kenn ku ci loru.
Amiin yaa rabbal
Ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, ci barke Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane, ci barke Mawlana Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam.
aalamiin.
Loolu rek laa bëggoon a leeral pour wane ne bàyyi li taxoon julli 68 ak lii nii ñaari ngant yi du benn.
Jërëjëf. Dëgg la.
Su fekkoon ne nganti feebar bii moo amoon jamono boobu, kon bàyyi du ko def.
Du ko def, dëgg la.
Waaw, ndax mbindeef yi rek ñoo koy teeloon ak seen jàmm.
Billaahi.
Waaw.
Dëgg la Cissé. Jërëjëf, jërëjëf Cissé.
Jërëjëf.